Ji léegi pour bëgg mu ñor léegi. Boo xoolee sortie bi nga xam ne ministre de Maïmouna Dièye def na ko. Man su ma ko dégloo, daanaka mën naa caa bindu livre ni mu interpellé jeunes yi, ne mënu leen ñoo fal ba pare nag léegi fas ñoo abandonné. Elle a raison. Mais nag loolu aussi ci jeunesse boobu war nañoo xalaat ci li ndaw si wax. Mais ñi ànd ak ndaw si aussi wala ñiy liggéeyal ndaw si tamit war nañoo xalaat ci li Maïmouna Dièye wax, parce que Maïmouna Dièye, parole yooyu mu def, parole yu sage la, maanaam parole yu xel la. Parole yu xel nag da nga koy déglu ci xel. Maintenant, pour revenir un peu sur ci reddition des comptes, c'est-à-dire nee naa la reddition des comptes, à moins qu'on soit une personne boo xam ne wàllu liggéey sa yoon nekku ci. Waaye reddition des comptes, ça fait partie même des critères de performance de la gestion de l'administration publique, lu mënul ñàkk la. Maintenant.
Mais lu tax nga utiliser baatu naafeq, ne nit ñi dañoo naafeq ci?
Ah.
Ma ne lu tax nga ne nit ñi dañoo naafeq?
Non, ñi ci ëpp. Xam nga naafeq gi mooy lan? Ñi ci ëpp mooy maanaam yow mënoo fal nit ba pare, maanaam mënu ma laa fal mutugul 6 mois, ma bëgg a contradictoire, bëgg laa laaj léegi résultat.
Loolu mooy naafeq.
Non, loolu ci non, ma ne ci xeetu xam nga naafeq bu ndee ko wax.
Non, naafeq yeneen.
Non, attends, non, attends, attends, je comprends, c'est-à-dire bul jël mot bi au sens xam nga am mot booy scolaire.
Dafa am lu mu tudd. Non, xam nga naafeq, yonent bi Yàlla yónni. Wandi ko moo ñu wax lan mooy naafeq, mu ne ñett la. Damaa gis yi nga wax ni bokkul ci ñett yi yonent bi.
Non, comprendre au sens.
Beneen bi muy am réew nañuy éviter di wax naan nit ñi wala nga naan li ëpp.
Non, li ci ëpp nag.
Déedéet.
Mooy laajal, mais Non, dafa am lu ma, non, dafa am gis.
Pas ñi ci ëpp. Non. Man nga boo ne woon am na nit ñu naaw feq, parce que loolu c'est très grave.
Non, c'est pas grave.
Ci askan, non.
Non, c'est pas grave. Waa xaaral, waa xaaral. Peut-être vous n'avez pas compris. Xam nga benn mot.
Yàlla xam na.
Non, mais mi ngi mel ne tey. Mi ngi mel ne
waaw. Danañ miin ci man ku ma taxaw ngay taxaw naan waa réew mi nangam. Li ma la ci waxee nii sax pour man laa biite la, mais am na genre yu mu doon ah damay gis dama naan la carrément.
Non, peut-être yow.
Fa ma jógee bàyyiwuma sama baay di naaw feq, bàyyiwuma sama yaay di naaw feq, te man du ma naaw feq. Xam nga loolu baaxul ni ngeen ñi, parce que gars yi bul am micro rek taxaw chaque fois loo wax muy delluwaat ci réew, nañuy tànn baat yi ñuy wax. Dafa am baat
Mais c'est pas parce que yow su ma ko waxee da nga naan ma yow lan moo tax nga wax lii, nga ne ma ah.
Non, wax nga ko déjà, war naa la ne yow li nga wax du dëgg, parce que naaw feq.
Du lan?
Bi du dëgg.
Foo ko teg?
Fu ma ko teg, naaw feq yonent bi moo ñu ko caractériser.
Allez-y, allez-y.
Bokk ci daneen naaw feq ñett la.
Ban la?
Su la waxee fen na la.
Waaw.
Soo ko wóoloo wor na la.
Waaw.
Boo ko joxee rendez-vous fausé na ko. Yi nga wax ban la ci?
Wóolu war lan mooy war bi nga bëgg a wax?
Boo ko wóoloo, maanaam tey nga dénk ko sa dara wala nga dénk ko sa nangam mu wor la. Loolu mooy naaw feq.
Waaw, attends, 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 attends.
Voilà, bu la ne boo xamul ma.
Non, attends, attends.
Mais yow li nga wax nii.
Attends.
Li nga wax nii.
Ah.
Am fekk amul benn bu ci doon ñett yi.
Non, yow da ngaa déggu li ma wax.
Explique, non, bu baax laa la dégg.
Non, xam nga tey parfois am moo lay diis si nit.
Waaw.
Peut-être.
Man dara Diisul ci man.
la nit ka bëgg, xam nga un mot. Non, un mot.
Li nga wax moo dul dëgg.
Waaw, non, attends, attends, attends.
Ba pare te yaa ngi ñu saaga.
Non, saaga wu ma la, parce que xëy na yow ñeel yow mandarga yooyu nekkul ci yow. Nga défendre sa bopp.
Déedéet.
Non, man nga def.
Mais boo nee ñi ëpp.
Non, man nga mais xam nga lu tax ma wax loolu?
Waaw.
Parce que tey fii ma ñu ëpp ñuy dem ci gaal gi tey, boo leen xoolee barki Alquran karim, man mën naa ëpp waat na ñi ëpp ñuy dem ci gaal gi amuñu, musuñu am confiance ci Macky Sall. Loolu mu ko indi kaamil maat ko, parce que xam naa ñu ci dem, man mën naa ci am. Dama ne ñi ëpp ñu dem ci gaal gi tey, boo leen interrogé woon ñu wax la liy dëgg. Ñu ci bari musuñu ànd ci Macky Sall, jàppale wuñ ko, ànduñu ci.
Waaw.
La nga bëgg a foofu?
Xam nga lu ma bëgg a wax mooy wan ne ñooñu kon soit danoo yàkkamti wala lan yaakaaroon gisuñu ko. Wala dafa am lu ñu foogoon.
Mooy ak naaw feq.
Waaw, non, te déglul waaye tey.
Non, ba Da ngaa wax benn baat boo teg Sénégalais yi.
Non, je te respecte. Déglu ma. Déglu ma.
Te li ngay wax du loolu.
Déglu ma.
Fi ne nii ay naaw feq ñun wala nga bañ a wax dëgg.
Waaw, déglu ma. Damay assumer, déglu ma, man lu ma wax dama koy assumer.
Abdou léegi waaw.
Man lu ma wax dama koy assumer. Dama ne nit mënoo koo jiital ba pare di ko bëgg koo fakkasal.
D'accord.
Nit tamit dafa am comportement boo war a am. Mënoo wax ne man kii dafa dëggu ci lii, soit ñaar moo am ka dëggu ci lii lam la waxoon nekkul, wala yow yaa dëggul, waaja ma nga ca lam nekk ca ba pare. Su fekkee nag waaja ma nga ca lam nekk ba léegi ba pare, yow mi ko jiital nga bëgg am beneen comportement, c'est parce que comportement naa
Comportement boo am dem ci géej gi.
Non waay.
Non, dama am loo wax.
Waa xaaral ma Waa xaaral ma wax la.
Xam nga lii mooy problème Yéen tey bu ngeen bëggee wax ci tubaab, ngeen lijjanti ba xam baat bi ni ngeen koy waxee fi mu war a nekk ngeen nef te alors que yéen li ñu dégg ma dégg ko ngeen ciy indi problème.
Waa xaaral ma wax la.
Di déformé. Non, yaa ngi indi baatu naaw fekk. Tudde ko lii.
Xaaral.
Léegi Boo juumee.
Xaaral. Ouzin.
Ci moo wolof bi ngeen
Ouzin, un mot n'a un mot n'a de sens que dans son contexte.
Nitu droit nga, xam nga ne baat yi dafa am sens.
Sa yow waaye yéen loo ma Waaw, déglu ma.
Ci droit ngay wax yow. Ñëpp a war a trompé ci loolu.
Waaw, déglu ma. Un mot n'a de sens. Waaw, wuyu ma, déglu ma. Un mot n'a de sens que dans son contexte.
Seen contexte, yow contexte bi nga dugal.
Contexte, waaw, déglu ma, waaw, déglu ma.
Mais contexte bi nga dugal, Yow ki dugg ci gaal gi mënoo koo teg.
Waaw, bu la neexee, bu la neexee. Non, saa wolof, saa wolof.
Ki yàkkamti Régime bi mënoo koo tuddee de naaw fekk.
Saa wolof. Saa wolof.
Parce que nag yonent bi la Yàlla yónni. Naaw fekk mu tëgg li ko composé, mu wax ñu ne ñu ñett yi.
Waaw, attends.
Soo ci xamee beneen yow boo mën a wax.
Attends, gis nga ku constant wul.
Waaw.
Mënoo fe déglu ma.
Yow ku xamul dafa naaw.
Manque loolu Manque de, xoolal, déglu ma, loolu manque de conscience.
Ku yàkkamti dafa naaw yow.
Waaw, dama ne Non, déglu ma, waxuma képp ku yàkkamti du question da nga naa fex, dama ne manque de conscience.
Waaw, kon retirer li nga wax.
Waaw, déglu ma, manque de conscience, xam nga mooy lan?
Waaw.
Manque de conscience mooy man mii kii ay waxam la wax ba mu ko waxee ak léegi dafa am délai boo xam ne ci laa ko war a évaluer ndax def na ko wala def ko, ma dog koo mën a jël mesure.
Moo tax nga qualifié ko.
Waaw, déglu ma, si je ne suis pas conscient, parce que c'est parce que naa fekk la.
D'accord, léegi
C'est ça la conscience. Ku ko manqué naa fekk.
Xam nga ñàkk Ñàkk a nangu dëgg.
C'est ça, c'est clair. Loolu doo ko nangu.
Yow nag fi ne nii yow yaa gën a jege naaw fekk que ñu lay traité si, parce que ñàkk a nangu dëgg, xam nga damaa tegal.
Lan mooy ñàkk a nangu dëgg?
Te fen te ñàkk a nangu dëgg.
Manque de conscience, loolu naa fekk.
Ñàkk a nangu
Yow ñett yi nga fi wax nii, manque de conscience ko indi.
Amu ci.
Ah si.
Non, déedéet.
Déedéet, wax la nga wax.
Yow
Déedéet, wax nit la nga wax defoo ko.
Léegi bàyyi ma daal Abdou, comme ça ñu
Moom Yow li nga def.
Déedéet, waxante. Déedéet, dama ne wax la nga wax nit defoo ko.
Li nga def.
Waa déedéet, wax la nga nit Déedéet.
moo gën a jege qualifié ko Que yow li nga ko tuddee.
Waa déglu ma, déglu ma, dama ne.
D'accord.
Wax nit la, déedéet, déglu man, dama laa dama ne wax nit la nga wax defoo ko.
Léegi li ma la bëgg
Wala ñu waxante man ak yow.
Waaw, loolu moom.
Diine ba àggagul, diine ba àggagul, man ma bëgg a rocceeku ci catégorie naa feq la bokk.
Léegi
Te loolu da cee am, moo tax ma wax la naa feq.
Yow ki dem ci gaal gi, ki dem ci gaal gi, yow da nga bëgg a jàpp.
Pour ñu Waaw.
Dafa wóolu wut ñii wala déedéet, ki dem ci gaal gi moom yaakaar la amagut.
Naamatul.
Voilà, yaakaar la amagut. Ça ne veut pas dire que buñ ko diggee mu xam bu gisee occasion jàpp.
Waaw, Ouzin, dama Ouzin.
Nanguwuma dem gaal nag.
Ouzin, dama la laaj.
Mais
Ouzin.
Léegi damay ñëw ci question pour ñu taxaw si, pour ñu avancer.
Ouzin, waaw, déedéet, xamul tax li ma am solo.
Waaw.
Parce que quelle était la posture? Lan moo doon posture njiit yi fi nekkoon ci wàllu gaal gi? Parce que waaw, non, xamul tax ma wax ko lool, xamul tax ma wax ko lool.
Loolu dañuy dugg ci beneen
Est-ce que même discours nañ leen tenir, na leen dem ci gaal baaxut, nit daa war a toog réewam liggéey ko, wala est-ce que dañoo impliqué ne gouvernement yi ñoo faillir? Bu fekkee loolu nañ waxoon, dañoo war a continuer gouvernement yi ñoo faillir. Moo tax ma ne man dama d'accord ci loolu. Léegi ñi bëgg a changer yeneen discours, c'est parce qu'il manque de conscience. Quand on manque de conscience, li mu wax nii, ku ko manqué, c'est parce que du manque de conscience amatoo ko. Loolu tax ma wax. Kon foofu laa bëgg a wax, moom damaa déglu.
Mais yow sànq da nga wax
Loolu laa bëgg a wax.
Dama lay fàttali ne yow li nga qualifié naaw fekk tuddul naaw fekk.
Waaw, rek ñu dem.
Voilà.
Yow saa wolof nga, xëy na bu fekkee am nga beneen moo wax ma ko ñu dem.
D'accord, léegi bon, pour relancer un peu, ñu avancer ci question bi. Par exemple, xam nga bu fekkee par exemple enquête bi dafa reposer wu en quelque sorte ci ay documents yu ñu saisir jëm ci ministère des Mines, ci wàllu ay tour yu ci nekkoon, ci ay sociétés également, ay njuuj jaaj yu ñu ci am, ci ay xaalis yu ñu ci dugal ak yooyu, maanaam ci wàllu lingot d'or bi. Donc yow, est-ce que du tekki ni objectif principal lu traque bi wala reddition des comptes bi mooy?